الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Mbokk yi nuy teewlu ci Silatu Rahim askanu Njaxate, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Nuy dikkaat ak yéen ci seen jataay bii di Kaay Jàng, nu ciy jàng téere bii di Laxdari yu tey di sunu bind 28. Mu tàmbalee ci wa yukrahul iltifaatu fi salaa. Kon ginnaaw ba mu la jàngalee ngëneeli julli ci bind bi wees, tey mi ngi lay jàngal mbir yi nga xam ne dañoo sib ku julli mu def ko. Lu ñu sib nag bu ñu ko waxee mooy loo xam ne boo ko bàyyee amub yool, waaye boo ko defee kenn du la ca mbugal. Kon li ñu sib moom mooy li nga xam ne rek soo ko bàyyee da nga dolli sab yool, danga ci am ab yool, waaye nag boo ko defee kenn du la ci teg ay daan, desu la ca mbugal. Wa yukrahu def na sib al iltifaatu geestu fi salaati ci julli, wa taxmidul aynayni ak gëmmu ñaari gët ya, wal basmalatu ak wax bismillahi rahmaani rahim, wa taawudu ak wax audu billahi min asheytaani rajim fil faridati ci jullik farata. Nee na sib nañu ci koy julli muy geestu. Kon kuy julli dañoo sib ci moom muy geestu. Loolu nag day fekk jëf ja néew, maanaam geestu ba muy geestu nekk lu néew. Waaye bu fekkoon dafa bari mën naa yàq ak julleem, wala bu fekkoon dafa geestu ba mooy xibla ba kon ak julleem day yàqu. Waaye bu dee geestu gu néew bu boobaa def na lu ñu sib. Kon kuy julli na wattandiku bu baax a baax di geestu ci ak julleem, wala muy teen di xool kaw asamaan ak yu ne mel. Yooyu yépp kiy julli na ko wattandiku. Naka noonu it sib nañ ci kuy julli muy gëmmu ay gëtam. Kon kuy julli dangay xoole, waaye waroo gëmm say gët, lu dul ne rek xëy na lu xaraam dafa romb ci sa kanam, te boo xoolee mën nga koo xool nga gëmm ngir bañ koo gis, wala muy ngelaw ba nar a fatt say bët, nga xam ne boo xoolee man say bët, say gët mën naa fattu, nga gëmmu say gët ngir bañ a fattu. Loolu moom ngànt la, waaye nag bu fekkee ngànt amul dañuy sib ngay julli di gëmmu say gët. Naka noonu it bokk na ci ñu sib di julli jullik farata di wax bismillahi rahmaani rahim, wala nga wax audu billahi min asheytaani rajim, maanaam di tàmbalee audu billahi min asheytaani rajim, wala ngay tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, moo xam ca faatixa ja la wala ca saara wa nga cay teg. Lu mu ci mën a doon rek, bu dee ci jullik farata li gën a siiw ci ngirum Malik mooy dañu koo sib. Wa yajuuzaani dagan nañu ñoom ñaar fi nafli ci naafila. Bu dee nag jullik naafila dagan na nga tàmbale a'uudu billahi min asheytaani rajim teg ca bismillahi rahmaani rahim. Loolu moom bu dee ci naafila dagan na. Wal wuquufu ak taxaw ala rijlin ci ab tànk waaxidatin ba di benn, illa an yatuula lu dul ne dafa gudd qiyaamuhu taxawaayam ba, illa an yatuula lu dul ne dafa yàgg qiyaamuhu taxawaayam ba. Ba tey bokk na ci biir ñuy sib ci julli mooy di julli di taxawee benn tànk, di julli di taxawee benn tànk, loolu dañu ko sib. Lu dul ne nag taxawaay ba dafa yàgg, xëy na julli ga daa yàgg mu taxaw lu yàgg-yàgg ba yëg ab coono ci ay tànkam, kon bu boobaa mën naa taxawee benn tànk ngir noppal beneen bi. Loolu moom bu boobaa mënees nag koo may, waaye nag bu dul loolu moom di julli di taxawee benn tànk loolu dañu koo sib. Waqtiraanu rijlayhi ak lëkkale ñaari tànkam Wa ja'lu dirhamin, ak def ab dërëm, aw gayrihi, wala lu dul moom, fi famihi, ci gémmiñam. Sib nañu ci kiy julli muy tàppe ñaari tànkam. Waa di julli di lëkkale ñaari tànk ya, ràbbale ko ba mel ne ku taxawee benn tànk, loolu dañ koo sib. Kon kuy julli daal day taxaw taxawaay bi nga xam ne moom lañu xam rek, muy taxaw ak ñaari tànkam te bañ koo tàppale. Naka noonu yi sib nañ ci kuy julli muy def dara ci gémmiñam, lu mel ne ab dërëm wala meneen mbir rek moo xam ne daal da koy seex ci gémmiñam, loolu dañ koo sib. Bu fekkee nag la mu seex day tax mu mën a soppi njàng ma, maanaam la mu seex da koy gàllankoor ba na mu war a jàngee jàng ya, na mu war a tuddee araf ya du ko man, kon boobaa moom loola day nekk lu ñu tere, dootul nekk lu ñu sib, waaye dañ koy tere, dootu ko sañ. Kon daal kuy julli du seex dara ci gémmiñam, moo xam ab dërëm la wala lu dul moom. Wakadalika, naka noonu, kullu ma, lépp la nga xam ne yu sawwisuhu, dana ko jax-jaxal, fii jaybihi, ci poosam, aw kummihi, wala ci loxo mbubbam, aw zahrihi, wala ci ginnaawam. Naka noonu yi lépp loo xam ne mën na koo soxlaal, mën naa gàllankoor am xelam ci julli gi ba mu génn ci, dañoo sib mu def ko ci poosam. Kon daal lépp loo xam ne mën na koo jax-jaxal rek, bu mu ko def ci poosam, bu mu ko defit ci loxo mbubbam, waaye it bu mu ko teg ci ginnaawam. Kon daal lépp loo xam ne rek mën naa soxlaal nit ki ci julli, buy julli dañuy sib mu di ko def ci poosam, wala mu di ko def ci loxo mbubbam, wala mu di ko teg ci ginnaawam, wala mu di ko teg ci kanamam. Lu mu ci mën a doon rek na ko watandiku. Wa tafakkuru, ak xalaat, fi umuri dunya, ci mbiri àddina. Wa kullu ma, ak lépp la nga xam ne yasxuluhu, dana ko soxlaal, anil xushuuhi, warif toroxlu, fi salaati, ci julli. Naka noonu it bokk na ci yi ñu sib muy di julli di xalaat ci mbiri àddina, maanaam di julli daal tënk sam xel rek muy wëreelu fu ne mu dugg fa ci mbiri àddina, lu ne nga di ko xalaat, nga xam ne daal ak teewlu defoo ko benn yoon ci julli gi, loolu dañ koo sib. Kon kuy julli da ngay góorgóorlu di fexe tënk sam xel, ak donte nag am xel moom neexu la tënk, waaye nag ngay góorgóorlu ci ji jéem a tënk sam xel ci julli gi, di teewlu sa kem kàttan, te bañ a bàyyi rek sam xel muy wër lu ne nga xalaat ko, loolu dañu koo sib. Kon booy julli bàyyi sam xel muy wëreelu ci mbiri àddina, lu ne nga di ko xalaat, xamal ne kon yaa ngi wàññi sab yool. Amaana sa julli googu boo ca noppee ab coono rek nga cey jëlee. Naka noonu it lépp loo xam ne rek mën na koo soxlaal walif ak toroxlu, dañu koo sib. Kon daal lépp loo xam ne mën naa soxlaal nit ki ba du mën a def ak toroxlu ci biir julli gi, muy teewlu, loola dañu koo sib. Moom may julli na ko sori, niki kuy julli ab télé di tàkk ci wetam, wala ab rajo di tàkk ci wetam ak yu na mel, loolu dañ koy sib, ndax bu koy déglu rek da koy soxlaal ba du mën a teewlu ci biir julli gi. Kon daal booy julli dangay fay rajo bu dee day tàkk, naka noonu yi dangay fay télé bi. Bu dee dangaa yor téléphone it danga koy def silencieux wala nga fay ko ba julli ba noppi, ngir mu bañ laa bañ a soxlaal walif ak teewlu. Waa kay, kon mën nañoo yem foofu ba beneen yoon, dem soob na Yàlla.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.